Jullit ñépp yëg mbégteem safar bi. Kenn ku ne noo ko mëne nag ci ngay joxe mbégte mi. Aw sil li kulli muslimin wa muslima masarratan yaa man kafaani zalama. Kon aw sil masarratan, aw sil masarratan, Yàlla nga ma tasaareel mbégte mi ba mu yegg ci li kulli muslimin wa muslima. Képp ku di jullit bu góor ak jullit bu jigéen na yëg masarra gi, mooy na yëg mbégte mi. Kon li am nag mooy fas yéene bokk ci ñiy tasaare mbégteem safar gi. Am na ñu man kafe taxaw ci kaw tali yi di joxe kafe goo xamante ni bu weer wi tàbb si wutoon, ku bëgg kafe da nga koy jënd. Am du dëgg? Ku bëggoon kafe da nga koy jënd. Waaye bi weer wi dugg see mën ngaa naan kafe te sa dërëm du ci dem. Loola mbégteem safar bi moo ko waral. Xataa am na ñu àgg ba ci meew sax du la jox kafe, waaye dañuy yor ñaari di la laaj ban nga ca bëgg ngay taamu. Te bu doontoon say dërëm daa woo naan kaasu meew bu dul jar 100 francs te gratuit lan la koy jox. Te dugal ko ci aw si li kulli muslimin wa muslima masarratan yaa man kafanit zalama. Sëriñ Tuba Seema Jóob Paxa, Seema Jóob Paxa dafa wax lu am solo. Dafa am kenn kilifa ci réew mi kon xam lool muy boromum pénc ci pénc yi. Dañ koo boole woon ak moom ci gouverneur bu Kaolack, boole leen convoqué ñu wuy si ko. Bi julli jotee mu ba fa gouverneur ak discours am ak lépp dem julli ji, moom ba ko fa. Bi mu ñëwee kilifa gi mu toogaloon tan convoqué leen naan ko muxtaar mi yaatu na, mun ko man ki ma yar de yariwuñu ci muxtaar wu yaatu. Ki julli yor yor ca bureau ba ca Ndar, kooko yor yor lu julli muy naafila. Ñun nag bu ñu farata dabee kon ci beneen bureau bu dul booba waxaalewuñ ko. Bin génnee dane ko fit wi nga am lan moo la ko may ba tax ak ban turu Yàlla ngay wird ba nii nga mel, nga mel ko ba faaliwoo tubaab faaliwoo kenn. Daa di jël xalimaam ni ko bëgg Sëriñ Tuubaa mooy sama wird, te wird wooy man di wird te bëggoo Bàmba konte wut. Mahabbatul abdil qadimi wirdi wa huwa la daasil arsi xayru wirdi, xayru wirdi moo gën ci xeetu wirdi yi, xeetu wirdi yépp bi ci gën mooy bëgg Sëriñ Tuubaa. Saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid baraa'i zazaqta dayra li qutta mayra faltak fi jawra li man yuraa'i anqis iyaali min addalaali wa bilxalaali qallid tharaa'i xini itaaba qut lil kitaaba waqbal mataaba ya sustiraa'i yaa xayra rabbi xayri murabbi tayyabta qalbi ba'da tijaa'i salli wa sallim ala almutammim wa kulli yazim bila intihaa'i. Barkeb Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, jiital nuyoo bi sangub jataay bi, làmpub jataay bi, kilifag jataay bi, Sëriñ Cheikhouna Fall mi Yàlla tawfiiqal koñ bi ñu am kenn ci deretu Cheikh Ibra. Ndax nit du taamu fa muy ganee jamono, fam jekke la ko borom bi jaarale. Moom borom bi moo xam ni ci deretu Cheikh Ibra ci la jekke, te moo dib cëram, moo dib buntam, mu taanal ko fa, jaarale ko fa. Yaaram ñu ngi lay siyaare. Ndoxum Yàlla nag moo jiitu ndoxum xaal. Bu Yàlla tawut xaal du sax bay am ndox. Kon ndoxum Yàlla moo jiitu ndoxum xaal. Ndoxum Yàlla moo jiitu ndoxum xaal. Li ma bëgg a wax ni ndoxum Yàlla moo jiitu ndoxum xaal, nit bala nga koo àtte ci ay at danga koy àtte ci juddu. Ndax bu juddu amutoon ay at du am. Kon ndoxum Yàlla jiitu ndoxum xaal. Sëriñ Seexuna Fall duñ ko àtte ci ay at, waaye ña ko meññi lan koy xoole, deret jamu nekk lan koy xoole. Aw askan ku ni askan amul solo da ngaa jàngul alquran. Ñaareelu saaru alquran muy Ali Imran ab famille lan ko tudde. Famille la, Ali Imran famille la, te mooy ñaareelu saar ci alquranul karim, te ab famille la. Te famille booba nag la muy réy réy ban tudde leen aw saar, kenn na fa def dara, kenn na fa def dara, jëfi kenn yóbbaale famille ba ñépp.
Wa is qaalat al malaikatu ya Maryam inna Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaai alamin ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i maa rakiin. Kon kooko ka def mooy kin doon woo mooy yaa Maryam. Kookoo jëf-jëf ja waaye yóbbaale famille bépp, ñu nawaale famille ba, barkelaale famille ba. Bin demee ba waa famille bi nag jàpp ni ñoom ñépp danoo def, Yàlla jëlaat ki tax famille boobu am succès, am li nu am, mu jëlaat beraat ko feneen ci suuratu Maryam, tuddewaat ko suuratu Maryam, waskur fil kitaabi Maryam idin tabatat min ahliha makanan sharqiya. Kon aw askan ku ni amul solo da nga jàngut alquran. Aw askan ku ni amul solo da nga jàngut siira wala histoire. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko borom bi waajal di ko indi, da ko tànnal deret yu koy jur ba àgg ci sax jigéen ñi war a nekk ay maamam, benn jigéen du ci def yaramu neen ba weñ di naaw di tong ci aw weenam. Weñ wu naaw sax du tong ci weenu jigéen gu war yonent bi war a jaar ci diggante aadama ba ci ki ko indi mujjee indi. Ndax jigéen bu solee lu sàgganu ci mbedd ba weñ naaw dal ci weenam ci mbedd, waliyu Yàlla yu bari dana wax ni kooku du nàmpal waliyu. Jigéen bu dee dox ci mbedd soli yu yére di doxi soxlaam, weñ wu taaw naawee ci mbedd mi dal ci weenam du nàmpal waliyu. Kooku munta nàmpal waliyu, mooy munta jur waliyu. Man nag ab jàngalekat laa, du ma waxtaankat. Ab jàngalekat laa. Jàngale mooy ëpp ci samay kàddu ci micro, ci waxtaan wu nit di daanoo ba waxtaan wu nit di amee xaalis. Man luy dem ci xel, xol di ko taataan, cër fas yéene koo jëfe laay waxe. Ndax damay wax ni micro bii ku ci wékk dépense am wax ci lu wér du ko yomb. Micro bii ku ci wékk dépense am wax ci lu wér du ko yomb. Kon yaaram ñu ngi lay ziar, dama doon jiital ziar bi ci yow rek, ndax xaddimu xuraysan aynama wajadtumuhum anta xuraysuna, na ngeen di jiital xurays foo leen leen mën a fekk. Jataay bi yaa fay xurays, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Di nuyu tamit Serigne Cheikhouna Ndiaye, ñu gën koo xam Serigne Cheikh Tidiane Ndiaye, Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye mu Cheikhul Khadim. Da nga naan mu Serigne Saaleh, mu Cheikh Béthio, mu Serigne Saaleh, mu Cheikhul Khadim. Loolu mooy tawféex gi ko Yàlla defal, muy cërub Sëñ Tuubaa la bu jaaree ci Cheikh Béthio, jaar ci Serigne Saaleh. Moom boo nuyoo Serigne Cheikh, boo ko ci tegee wàcc nga. Li dul teggin ci ñun nag mooy nuyu njëkk koo nuyu doo ko dem ci Serigne Cheikh. Jataay bi moom du teggin ñun njëkk a nuyu kenn ku dul Serigne Cheikhouna Fall. Ngeen baal ma ko nag, ñi ay magam tamit ñu jéggal ma ci kàddu googu, ndax moom laa fi miin. Donte mën naa am ñu ko mag ñu ko wuy si tey, waaye nag dëgg Yàlla man moom laa gën a miin, moom laa gën a miin. Naa ko nuyu rek mu yóbbul ma ko géew mboolem ko sant Fall. Yaaram maa ngi tuub, loolu daal laa yalwaan rek, bu ma la nuyoo rek joxal ma ko ñëpp rek. Waa kay maa ngi tuub nag, maa ngi tuub. Xam naa ni jataay bu ma war a jëm Cité Senghor nii de ca ñoo may soññ nii, waaye gannaaw dama am dan maa tënk moom, naa tënku rek ba pare. Sëriñ bi sëñ Mbay borom microcentral, Sëriñ Tuubaa moo ne woon ca wakaana haqqan alaynaa nasru mu'minin. Sëriñ bi moo ne woon nan ko yeggaleel mbégte yi, na jullit ñépp yëg mbégteem safar bi. Kenn ku ne noo ko mëne nag ci ngay joxe mbégte mi. Aw sil li kulli muslimin wa muslima masarratan yaa man kafaani zalama. Kon aw sil masarratan, aw sil masarratan, Yàlla nga ma tasaareel mbégte mi ba mu yegg ci li kulli muslimin wa muslima. Képp ku di jullit bu góor ak jullit bu jigéen na yëg masarra gi, mooy na yëg mbégte mi. Kon li am nag mooy fas yéene bokk ci ñiy tasaare mbégteem safar gi. Am na ñu man kafe taxaw ci kaw tali yi, Di joxe café goo xamante ni bu weer wi tàbb si wutoon, ku bëgg café da nga koy jënd. Am du dëgg? Ku bëggoon café da nga koy jënd. Waaye bi weer wi dugg see mën ngaa naan café te sa dërëm du ci dem. Loola mbégteem safar bi moo ko waral. Xataa am na ñu àgg ba ci meew sax duñ la jox café, waaye dañuy yor ñaari di la laaj ban nga ca bëgg ngay taamu. Te bu doontoon say dërëm daa woo naan keesu meew bu dul jar 100 francs te gratuit lan la koy jox. Te dugal ko ci awsi li kulli muslimin wa muslima masarratan yaa man kafanit zalama. Nga xamante ni xoolal ki taxaw ci kaw tali, bàyyi léppam, bàyyi ñéppam, dajale lim am lépp, nga ne ci sa ab oto di doxi say soxla, mu taxaw di la xaar, di la jox lu sa xol di sedd, lu lay sawarloo ba fa nga jëm. Xamu la te pare wut pour xam la. Bim la ko joxee la pare ci yow. Bim la ko joxee ba nga commencé ko xéwlu wan ko ginnaaw lay séentu keneen. Bim la ko joxee ba nga commencé ko xéwlu lay séentu keneen. Pare wut pour am ak yow benn relation, jëlul sa numéro téléphone, xoolul sa numéro oto, xàmmiwul sa xar kanam, moom kaas bi rek lay taxaw pour nga jël ko. Loola kan moo mën a wax ni yàllay kese amu ca? Loolu kan moo ko mën a firi ba bëgg caa dugal ni yàllay kese amu ca? Koo xam ne fasante fasante yow kóllëre, bëggut a xam dara ci yow luy am retour jëm si ci moom, te yëkkati na teraangaam jox la ko kay yàllay kese lay liggéeyal. Loolu weer wi moo ko waral. Weer wi tamit moo waralaat ay mbokki jullit yu war yoo xamante ni jënd reer waroon na leen, te am na ñu bari ndawal bala ñu koo laal duñ koo jënd, te weer wi bari na kuy reer ndawal te sa dërëm du ca dem. Ay mbokki taalibe yi ñoo foo fekki wut, dajale seeni sas yoo fekki wut, ba nii réunion fekkiwu, ba nii dajale seeni sas fekkiwu, ba nii nduggi fekkiwu, ba nii ñëw di togg bokkoo, ba pare nag ñu yàq jox la. Amoo loo ci xéewlu ba pare raxasu. La la war mooy kon sant sëriñ bi rek moo ci des. Te reer boobu tamit bu doontoon ak weer wii boo ko bëggoon a reer génn xaalis. Maa ngi tuub nag. Kon jëmmi weer wi moo waral loolu. Sëriñ bi nag boo xoolee keroog New York da ngay gis Bamba Day bi, da ngay gis sëriñ bi dafa waxoon bu yàgg ni dinaa wàcc Europe, ci suufu Europe, di wax ak tubaab yi la taxoon la leen naqare woon ci sama dëkk bi ban génne ma, moom laa leen di fekk ba seen biir dëkk di leen ko wax te duñ ci man dara. Inni uqaatibu nasara turra fi ardihim li malikihim mutarra tayaqanu bi annani lillahi abdun wa xadimun li rasulillahi. Jazakumullah. Nga gis ni kon tayaqanu bi annani abdun lillahi wa qadimun li rasulillahi. Jërëjëfati sëñ Seex, jërëjëfati, jërëjëf, jazakumullah, jazakumullah. Léegi nga gis kon da ngay gis ni kon li leen doon déranger ci moom ba tax ñu génne ko. Ndax bi ñu koy génnee dañu leen wax ngeen dëgg, da ngeen maa tuumaal ni damay jihaat. Waaw, dëgg la de, waaye ni may jihaateeg ni ngeen yaakaare bokkut. Dañu leen inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan qadiman wal muhayminu sahidu. Wax ngeen dëgg, damay jihaat, waaye jihaatu xam-xam yee xel yi ba xel yi takk, ba xel yi bu tàkkee nit ki respecté boppam, xam ni kat dafa am dignité. Dignité doomu aadama moo gën a seer keneen ku dul moom. Xam-xam la doon libéré jaam yi. Sëriñ bi bi mu ñëwee, lumière bi mu leerale jamono mooy xam-xam. Xam-xam la sotti ci xelu nit ñi ba nit ñi xàmmee Yàlla ak kudul Yàlla, ba ñu nuy jiiñ ak buur ñu xam ne ñoom du ñuy nguur, benn buur a fi am muy borom bi subhanahu wa taala. Ci la ceddo yi gis ni seenu nguur moo ngi commencé menacé wu, tubaab yi tamit gis ni seen force mu ngi commencé menacé wu. Ñu gis ni ñii buñ laajee impôt duñu am, te kii du laaj addiya ba pare di am. Teen tanoor moom dara méttiwu koon ko ci Bawal bi muy wax ci sëñ Tuubaa, moom teen tanoor dañu li ko métti sëñ Tuubaa moom bu laajee impôt du am, te sëriñ bi sas wum sase balaa bis baa ñëw lépp mat.
Mu ni kii nag ñoom ñaar duñ bokk Bawal. Moom kooku loolu rek moo ko naqari woon ci moom. Yoonu murit nag tey la yomb de. Yoonu murit tey la yomb. Yoonu murit tey la yomb. Am na kilifa yoo xam keroog bi ñu génnee di génn Bawal di jébbalu ci Sëñ Tuubaa, seen wajur yu jigéen yéen bàyyi ginnaaw néeg yéen fanaan keroog dañ koo taal ci seen kaw. Ndax lan? Nekk gi ñuy nekk ji murit moo tax ñu taal néeg yi ci seen kaw. Kon yoon wi tey la yomb. Yoon wi tey la yomb. Sëriñ bi nag maa ngi xam naa ñoo ngi ma doon soññ ni sëriñ bi moo woote cant gi, moo wax ni nan ko santale Yàlla. Lan moo tax mu bëgg ñu sotle ko cant gi? Dañu may yi daa bari ba benn jëmm mënatut a sant cant gi. Koo xam ne mbégteem sa mbéga bu bis bi ñëwatee na nga ko santale Yàlla. Loolu nag da koo leeral ci midaadi wa aqlaami: hibaatuka lii ayat sukuriya fil kunhi laka alhamdu ya fardan taalayta an sibbi. Hibaatuka lii, may yi ma may, ayat sukuriya, lottu naa lool ci santal la ko fil kunhi, dëgg-dëggi dëgg-dëggi cant. Sama jëmm ji man kese lottu na ci cant gi war ci may yi, ndax may yi ni mu toll dëgg-dëgg benn jëmm lott na ci sant ko. Ci la daal di tàllal loxo nag, ku mbégteem di sa mbég nga santale ko Yàlla. Ana mayya, ana mayya. Kun dugal ci puur, ku dugal ci puur mu tala yor xalima sot ko di bind, kooku xam nga ni borom bi faral na ko. Kun dugal ci puur, xalaatoo lenn lu di jël xalima di capp di bind, ànd ak di kontaan ci li ngay bind. Lu tax nga kontaan? Li ngay bind da day teel a wow ba nga wëlbati paas bi bind beneen beneen paas. Yow loolu rek moo la bigal. Xalaatoo lu tàng, waaye yaa ngi xalaat sa gaaw a wow téere bi. Loolu taraange su borom la. Agaadani Yàlla xannaanu min kaydi man qala wa saara ka naaril xilli baxra maa yomba. Wa saara ka naaril xilli, wa saara ka naaril xilli. Pour bin ma dugal daa mujj mel ni sawara san dugaloon Ibrahim. Ba alquran qul yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Na Ibrahima amee woon jàmm ca pour boobee, lu ko raw laa amee jàmm ci pour bii ñu ma dugal. Wa saara kanaaril xilli baxra maa yomba. Kon ñun ki nu am làqu-làqante wun ni ñun taalibe Sëñ Tuubaa lan. Làquñu kenn ni ñun Sëñ Tuubaa lan bëgg. Nëbbatuwun kenn ni ñu taalibe sëriñ bi lan. Nëbbatuwun kenn ni ëllëg fu man di faatoo fu mu ñu mën a fekk Tuubaa la ñuy tëdd ji. Nëbbatuwun kenn lu dul ëllëg bu yowmal qiyaama bu dee sédd sunu cër ci turub Seexul Xadim lañ koy jëlee. Loolu nëbbatuwun ko kenn. Nangul nañ kenn ku ne sab cër, waaye kenn ku ne nag xale boo gis baayam la naw. Bo doole joo mën a am, boo ko dóoree danaan la bu sam papa ñëwee dinaa la boole. Donte maamam bi ci kër gi sax moo ko laal, danaan ko bu papa wàccee dinaa la boole. Gannaaw xale baayam la naw nag, bay boole maamam sax ak baayam. Ab taalibe kum naw ko dul sëriñam? Ñun kenn la nu naw muy Sëñ Tuubaa.
Borom Tuuba amul morom, ku am morom du sa morom bu Yàlla ka doomi borom ni bégal bajaana. Borom Tuuba amul morom, ku am morom du sa morom bu Yàlla ka.
Yàgg nga koo bëgg te yàgg koo def, Yàlla na sëriñ bi wàllu la ci te wàlluñu ci. Sëriñ Tuubaa, Seex Ama Jóob Paxa, Seex Ama Jóob Paxa dafa wax lu am solo. Dafa am kenn kilifa ci réew mi kon xam lool muy boromum pénc ci pénc yi. Dañ koo boole woon ak moom ci gouverneur bu Kaolack. Boole leen convoqué ñu wuy si ko. Bi julli jotee mu ba fa gouverneur ak discours am ak lépp dem julli ji, moom ba ko fa. Bi mu ñëwee, kilifa gi mu toogaloon tan convoqué leen naan ko muxtaar wi yaatu na, mun ko man ki ma yar de yariwuñu ci muxtaar wu yaatu. Ki julli yor yor ca bureau ba ca Ndar, Kooko yor yor lu julli muy naafila. Ñun nag bu ñu farata dabee kon ci beneen bureau bu dul booba waxaalewuñ ko. Bin génnee dane ko fit wi nga am lan moo la ko may ba tax ak ban turu Yàlla ngay wird ba nii nga mel ko ba faali woo tubaab faali woo kenn. Daa di jël xalimaam ni ko bëgg Sëriñ Tuubaa mooy sama wird, te wird wooy man di wird te bëggoo Bàmba konte wut. Mahabbatul abdil qadimi wirdi wa huwa la daasil arsi xayru wirdi. Xayru wirdi moo gën ci xeetu wirdi yi, xeetu wirdi yépp bi ci gën mooy bëgg Sëriñ Tuubaa. Mahabbatul abdil qadimi takfi sarran wa an jalbi xuyurin takfi. Bëgg Sëriñ Tuubaa moo may fegal tubaab ak ku tubaab yar, moo tax faaliwuma tubaab ak ku tubaab yar, te xéewal gu may yóotu ci bëgg Bàmba laa koy jaaree. Mu ni ko waaw, lan moo tax Saalum ak li ko wër bu nawet bonee tamit bu nawet naawee yow boo bàyyee am? Mu ni man sama tool ci bëgg Bàmba laa koy jiwe, bëgg Bàmba laa koy bayee, ci laay koy góobe, moo tax bu nawet naawee tamit Bàmba tawal ma. Mahabbatul abdil qadimi toxti barakatan min barakatil mu'ti. Lam ca teg mooy ëllëg fa nu jëm ku bëggul Bàmba ci sa xol doo am àjjana. Mahabbatul abdil qadimil janna tudxilu ahlaha min insin jinna. Sëriñ bi yaram maa ngi bëgguma guddal lu yàgg ci micro bi, waaye ndax bari naa lu may xaar lool ci biir dëkk bi, te lii nii waajuma ko woon, xanaa dan ma ko sàkku léegi rek. Sëñ Seex tamit ni ma foo jaar mu am, waaye dëgg Yàlla maa diggee woon ay dig. Màggal gi nag lañ jëm, màggal gi li ko waral leer na. Sun boroom moo bëggoon a jox Sëñ Tuubaa ay garaat, bu tëboon tëb jox ko ñu ne lu tax mu woo ñépp ba ñépp ñëw mu def examen. Bi mu defee examen am ku génn premier tour dagg mention très bien, am ñu dem deuxième tour, ña dem deuxième tour ak ki génn premier tour ndax tolloo nanu.
Cey Sëriñ Tuubaa moom la de.
Moom mi génn premier tour, moom mi génn premier tour ba pare génnewaale mention, moom tax moom dong moo dem Gabon, te du moom dong dañ convoqué woon. En même temps tamit sëriñ bi nekkutoon numéro 4, bañ bakkan yu faatu ak daara yu tas ak wàllu Yàlla yu bari yu dem barzaq, moo tax mu ni ki moom numéro 4 na ko may numéro tànk gën fee néew la ay at, gën fee tuuti aw yaram ba pare ëpp fi solo. Te booba xamutoon ni ñoom ñëpp xamuñu woon ni dimbali dong la leen di defal. Bin ko jëlee ca la jël numéro 4 boobee liggéey ci lim liggéey dem seede borom bi signé li muy signé war ne Yàlla kenn la. Ñu ne nag kin doon seeta ko ñi ci des moom jërëtuñ ko, kin soxla woon mu ngi nii, ñi ci des jërëwul. Kon ña ca des ñëpp seenu mucc ak seenu wax lan wax ba ñibbi, loolu moom sëriñ bi lañ ci dimbali. Lim njëkk a def Ndar nag mooy boole la ak gaynde, gaynde gi nooy ci sa wet. Te nag sëriñ bi ne daa wax lu leer, nee na gaynde gi li tax yebu ko, rabu àll bu la yebee rek da ngaa am xetuk bàkkaar. Rabu àll bu la yebee da ngaa am xetuk bàkkaar. Te nee na ni mu ñëwee jamono ba ni mu delloo jamono musta juum, musta fàtte, musta mooy Yàlla ci bàkkaar yu ndaw yu mag nag safuta wax. Lam asxu walam ansa walam as ilahi taala bi rabbi bi lamam. Man nag nii la ma Yàlla bindee, lu ma lay wax noonu dama lay wax fam ne lam asxu walam ansu, lam asxu musuma juum, walam ansa musuma fàtte, walam as ilahi taala rabbi bi lamam musuma mooy Yàlla. Kon nag ki ngay àndal bu amul dossier tribunal, boo amee koy àndal te amul dossier tribunal, boo la plaidé nga jàll. Waaye boo dajantee ko la war a plaider ba pare yor dossier ni yow, plaidé bi du gaaw. Est-ce que li ma wax moo ngi leer? Sëriñ bi yoru dossier yowmal qiyaam buñ koy régleel, ñun la fa taxawal solo ñu robb avocat défense. Fa innahum wa in asawka ya ahad li ghaflatin lam yusriku bika ahad wa innahum abdanuhum la taqdiru ala balaika li do fi yasaru. Yaa bind sawara waaye wóor na la yaram yi attanun sawara yi àdduna bii tak. Dégg li muy wax suñu borom, jaam yi yaa leen bind waaye leer na la sawara gaas bi dong attanun ko, sawara ànd yi dong attanun ko, sa sawara see nag xamal ne yaram yi attanun ko, yërëm leen nag. Lu la man di mooy yow sunu borom, lu la jaam yi mën a mooy xamal ni seen xol yow rek yaa ci ne. Doomu aadama matadi rek, xulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaka min huna ila gada, lakinnama talassusul jawaarihi afdahumu li aqbahi alqabaihi fala tuwaqisum bima la yanqusuk wala humu habillazi la yanfawuk. Seen bàkkaar yi bu leen ko jàppi mukk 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 mukk.
Wa in asawka ya ahad, lun la man di mooy ak fu man di fanaan di la mooy, jàppal ni rek la muy surga bi ko ahad, xam na ne yaa fi ne de, doomu aadama matul rek. Waaw, xoolal kii robb avocat bi mu taxaw ci digganteem ak borom bi ba wut kenn, xeet wépp mu leen di xettali di seen diggante ak seen borom. Kon kii buñ ko bëggoon wax ni ñun rek ñoo ko moom, dan ngaa yi juum nan. Ki peledeel jullit ñëpp, bu ko jullit ñi bàyyi ak ñun kese, ñun moom koo ñu ko bàyyil jël nanu, boo ñu ko bawulut jël nanu, ndax séddoo nanu ak moom ba noppi. Waaye ku am ndimbal da ngay ñëw ànd ak ñun rek. Safar gi nag ñu bàyyi xel ni borom bi dañu ko dama bëgg nga am daraja ju kenn amut, kaay dem. Ñaareel ba, dama bëgg nga nekk kuy ràmmu ëllëg, kaay dem. Ñetteel ba, dama bëgg nga liggéeyal yonent bi suuf su ko kenn musta liggéeyal, kaay dem. Sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaa, an anaala minhu jaa. Dafa bëgg ma am daraja ju kenn musta am. Jaaha daraja jooju du tëb tëb jox ko, ndax Yàlla bala mu laa nattal nattu la, Yàlla bala mu laa nattal nattu la. Jeeg bi ci kër gi sax pour mu am doom ju baax ju barkeel day muñ nattu kër gi. Yàlla bala mu laa nattal nattu la, bu nattu yi matul natt gi du mu ñëw, il faut que mu nattu la doog laa nattal. Est-ce que li may wax mu ngi leer? Yàlla dalay nattu doog laa nattal. Bu la nattu wut du la joxi natt, du la nattal dara. Te ku la gën a rëy nattu nag ëpp lay ndab yu mu feesal. Moo tax jigéen, Sëñ Fallu lim daa wax ne jigéen bu nekkee ci kër ñu koy teg lépp na ko muñ te xam ne lu baax lépp moo koy mujjee. Jigéen mu nekk ci kër ñu koy teg lépp na ko muñ te xam ne li baax lépp moo koy mujjee. Sëñ Fallu daana wax ni, ñu baal ma, daana wax ni xaje ba xejj ci kër mën naa ne, xaje ba xejj ci kër mën naa ne. Jigéen dana xaje ba xejj ci kër, ñu naan borom kër gi da koo ragal te fekk làmminam la ragal. Làmminam wi mu ragal, waa kër gi ragal làmminam lay yaakaar ne ak jongeem la, te fekk ak xaje ma ko yóbbu foofu. Sëñ Fallu nag nee na ji jeeg mën naa xaje ba xejj ci kër, waaye la koy të mooy xaje ba jur doom ju xejj.
Cheikhul Khadim bis bi Sëñ Tuubaa di dugg bureau ba sa Ndar, ki monté woon garde mooy sama maam lieutenant Mayoro Dia mi ngay dégg ci Jazaaw Sakoor, mooy sama maam, moo jur Alpha Dia, Alpha Dia jur Ayda Dia, Ayda Dia jur Pape Birane Gana Niang mi ma jur. Benn sët la am, benn sët kase kase kase, maam Mayoro Dia muy ki jur sama baay. Wallahi azim, maam Mayoro Dia nee na bi muy dugg, bi Sëñ Tuubaa dugg bureau ba sa Ndar, moom la njëkk a waxal. Xam nga dafa fanaan Ndar ba pare, bi mu xëyee après si la ñëw waa kamal ni maam Mayoro Dia nee na bi mu gisee Sëñ Tuubaa di waaxu di ñëw, nee na daf ko ñeewantal, mu xam ni ak melokaan gi, maanaam yaram bi ni mu xawee, maanaam si zaahir, maanaam li mu naan tuuti si zaahir, nee na mu ñeewantal ko ak ni mu ñëwee ak fitna. Nee na mu ñëw ni ko bureau ba day si subaak léegi tàng na jër, dama amoon yéene rek ma ñaan commandant pour mu bàyyi la nga dallu ba sa kanam. Mu ne ko sàllaaw de sa yéene xam nañ ko, waaye xamal ne li ma fi tax a jug ma ñëw pour rammu l'islam mi ni bëgg a tax toroxal bureau ba sa Ndar, barke Cheikhul Khadim. Mu ne ko ah, mu ne ko tàllal la sa loxo ma ñaanal. Mu ni teg naa la loxo ba lépp lu bokk si yow teg naa leen loxo, barke Cheikhul Khadim. 1902 si la lu mu tudd retraité, mu dellu Sédhiou. Da ngaa tudd Serigne Saliou, ñun ñi mën naa wax 3 weer avant muy làqu ñoo mujjee jotaayandoo. Cheikh Béthio moo ñu yar, barke Cheikh Fall. Maam Serigne Saliou fi mu tegoon màggal gi, bu musaanee wax sa Cheikh Béthio dana la yor yoru màggal, ñun ñoo doon njëkk ji Serigne Saliou ba pare ñoo doon yenn boole yi jannatu di ko yóbbu kër Serigne Saliou. Am na màggal gi ñu mujjee màggal 18e safar la doon màggal, maa nekkoon 18e personne ñi Serigne Saliou njëkk recevoir si laa bokk. Mu ni Cheikh bi sàllaaw day sa ñam yi ngay indi fii si Touba, waa Touba gi yëpp moom la ñuy xaar. Mu ne ko Mbàkke de damay sàkk nga ñaanal ma ba ñoom doot ñu toog di xaar samay bernde, damay ñëw di leen fekk ji, loolu war a sancaani. Mu ni Sëñ Saliou ni ko defal naa leen ko, mu ni jox naa la seen waa kër, sa waa kër ñu fonk màggal gi ndax murit yi fa la ñuy rawantee. Kon ñun li ñu am lépp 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 mooy màggalu Serigne Touba gi. Dani waxuma ni tabaski ñëpp ko bokk, waaye yéen murit yi màggal boo gën si yéen, ndax tabaski suñu maam Ibrahima bu yonent bi salaay salaam barkeeloo, te lu yonent bi barkeeloo Sëñ Tuubaa dina si barkeeloo. Waaye nag tabaski màggal gi, xam nga doon wax naan dañuy tabaski waat, mag ñi loolu doon wax, waaye Serigne Touba dañuy def leen ko ni tabaski, waaye màggal nañ ko wooyee màggal, te màggal ñetti araf yi miim keef laam, miim mawludu nabi la guddi yonent bi salaay salaam, Kazu Rajab si la rañaan, Kees bi lam bi mooy laylatul xadr, guddi gi alxuraan wàcc. Kon màggal ñetti bis yi gën a rëy si lislaam mooy màggal.